Liñ jàpp daal mooy comité yi nga xam ne xale yi wax nañ ma léegi ne comité bu nekk bëgg nañ faa laal, dem nañ ci 500 comité. Loolu bokkut ak jeunesse bi, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam ay individuel lañ, bokkut ak ñi nga xam ne nii itam dañoo war a barkeel di ci ñoom. Alors comme ni ñu wax toujours, ñun dañoo jàpp ne su moment bi jotee, lépp lu yenn suñ loxo yi wala lu fanaan suñ loxo yi rek, war nañ cee mën a jëmbalanteeg jaami Yàlla yi ba keroog li nga xam ne suñ loon bu jeexee nag, ñu xam ne jeex na suñ loxo. Waaye lu nekk suñ loxo rek, dañoo jàpp ne war nañ cee mën a dimbalante ak jaami Yàlla yi ci incha Allahu loolu moom la ñuy def. Waaw, askan bi bu ñu waxee dëkk bu métti, loolu du Sénégal, loolu àdduna bi yëpp la. Dañu nekk ci jamonoy guerre. Jamonoy guerre nag lépp dafay métti, lépp dafay, waaye li may wax rek mooy nañ ñëpp wàcc rek, ku nekk li nga mën a jàpp nga jàpp ko. Déjà maa ngi féliciter le directeur général Pape Demba Bitèye, parce que démb wala barki démb moom itam mi ngi démb mi ngi doon def lu mel nii, doon jàppale askan wi. Moom itam gis naa ci presse bi ñu ne dimbale na, touché na lu mat 11 000 familles. Xam nga loolu lu am solo la, du yëfi caaxaan. Li ma xam daal mooy waa kër Macky Sall yi daal ñi ngi def loolu moom, ku nangoo ku bañ, waa kër Macky Sall yi ñoom ñi ngi def loolu moom, wax dëgg Yàlla ñi ngi def. Donc ci loolu laay invité responsable yépp. Ku amul nag wàcc na la, waaye képp koo xam ne daal am nga, war ngaa taxaw ci askan wala Yàlla booleeg pour nga dimbale leen, yombalal leen ba nga xam ne fi ñu bëgg a yegg dinañ fa yegg. Ministres yi, directeurs généraux yi, nañ wàcc dem liggéey sa bàyyi seen caaxaan yi. Ñoom ñëpp laa wax, bàyyi ma kenn. Man aw ma ministre, aw ma directeur. Man Macky Sall mooy sama ministre, mooy sama directeur. Nañ wàcc terrain bi futteeku. Suñu camarade Farba Ngom wax na fan yee mu ne am na directeur ak ay ministres yoo xam ne engagé wuñ. Dëgg la, képp koo ci xam ne wàccoo futteeku, daañ la duut baaraam ak koo mën a doon laa wax. Nañ wàcc terrain bi dem liggéey, loolooy dëgg. Nañ bàyyi jeu bi, nañ bàyyi costume beeg karawaat bi. Costume yeeg karawaat yi ñoo leen ko dàq fuuf, ñoo leen ko dàq jënd fuuf. Nañ wàcc ci terrain bi liggéey, fexe ni président Macky Sall bëgg ñu defal ko ko, parce que campagne ak président Macky Sall jafewut. Ay def defam ci réew mi, foo dem ci biir réew mi da nga fa fekk duut baaraam loo xam ne moo ko def. Campagnal ko jafewut. Nañ wàcc futteeku liggéey pour jéem a fexe ni président Macky Sall bëgg ñu defal ko ko. Loolu mooy suñu sac, loolu mooy suñu ndam ca incha Allah loolu ci lañuy invité ñëpp. Ñu ngi wax ñëpp nañ wàcc ci terrain bi. Amul ministre, amul directeur, amul député, ak koo mën a doon. Nombal tànk bu fi nit di fëggee dënn, Macky Sall la ko jox, ak koo mën a doon nag. Ndax nombal tànk boo yor ba tax ngay cëpp cëppi, Macky Sall la ko jox. Bu ko rocci woon tey, say mbokk toggal la laax. Nañ wàcc ci terrain bi dem liggéey, wàcc futteeku fii. Ku fi liggéey rek ñu xam ko, ku fi dirigé tam ñu wax ko, ak koo mën a doon nag laa wax. Ku ci yor say décision teeku bu ma ko jox, ndax man benn décision rek laa soxla, mooy Macky Sall, amu leen. Nañ wàcc ci terrain bi dem liggéey, nañ wàcc ci terrain bi campagne, campagne bu wér, bañ xam ne ñun ñëpp xajuñ ci. Dama ne li Macky Sall yor ci ay nit ak ay njaboot ak ni ñu Yàlla barkeel, buñ wàccee ci élection bi xajuñ ci. Maa ngi ñaan Yàlla mu dimbale président Macky Sall ba mu am majorité bi mu bëgg di ko wut. Yàlla dimbale département bu Kaolack ba suñ candidat yi, muy le directeur général Pape Demba Bitèye ak Aïssatou Ndiaye. Damaa wax na local yi, damaa jàpp sax na campagne wuñu woon. Man li ma jàpp mooy bii mooy campagne. Te niñ tàmbalee, war naa xam ne sama élection bopp nga xam ne maa nekkoon candidat sax, bi ma tàmbalee ni daaw ma ko def, que damaa gëm ne président Macky Sall fu mu yendu rek war nañ faa fanaan. Kon président Macky Sall lañ di liggéeyal, moom lañ bëgg mu am majorité. Suñu doom yi nga xam ne ñoom lañ jël, mérité nañ ko. Ñoom itam maa ngi leen di encouragé, wax leen ne leen mbir mi seen loxo la nekk, nañ téye bu dëgër. Yàlla dimbale Kaolack, Yàlla jàppale Kaolack, Yàlla dimbale mboole seen ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yëngatu ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar te mboolem parti yi nekk fii tey. Di leen wax ne incha Allah daañu dajee fii ak 24 heures yi suñ kanam pour xool yan yoon la ñuy jaar pour dem ci campagne, waaye campagne bu changé ak bu local yi, parce que local yi moom campagne bi doxul. Donc ñun ñëpp loolu ñunu neen la, danañ ko sumb ñun waa parti yi pour waxtaanee ko incha Allah, pour jéem a jubbanti lépp loo xam ne jàpp nañ ne mën nañ koo jubbanti.